Ko rek temps bi xaw a gàtt, vite fait dañu jàll ci fait divers bi. Tey nag dañuy andi nga xam moo di Ameth Thiou. Ameth nag ci fecc lañ lax moom loolu nga caayam rek bàyyi góor, waaye dugg nga ci wàllum politique gi laa nga gi damay wul dara. Ameth Thiou détruit Ousmane Sonko. Ah, te Yàlla nee na nit buy nettali baaxut. Am na élément, nañ dem seetaan élément bi te ñëwaat.
Ok, dafa am lu ma xaw a jàngat ci yow, mooy ça veut dire que li tax doo mën a muutaale dara, maanaam lu la wax da nga koy bëgg a wax, di wane ni yow ni nga toll nitu, di wane ni ba xam yow nitu dëgg nga sax wala dara, parce que doo téye sa làmmiñ, nettalikat nga. Moo tax lu la waay wax rek da nga koy bëgg a, da ngay bëgg a wane, da ngay bëgg a jaay sa bopp quoi, wane sa bopp. Moo tax nit du wan, nit du doxale noonu. Ab njiit day dal. Njiit bu mu jàpp ni moo gën ñëpp, njiit bu mu jàpp ni moom lu mu wax rek dëgg la, njiit bu mu jàpp ni moom moo gën a véridique. Non, non, da ngay juum. Innocent mooy doxalee noonu. Ngaaka doo njiit. Moo tax Yàlla defu la njiit. Ki mu def njiit xam nga ko, parce que réewu Sénégal du réewu caxaan, du réew bu ndaw boo xam ne ku jóg rek bokk ko ñu jiite. Ki jiite ki toog nii, Bassirou, am na lu Yàlla def ci moom, même bu fekkee dañ ne xam-xam bariwul trop, mais am na dal te teey na te am na yar. Te boo dalee, teey, am yar, mun na laa may lu ne ci àdduna, ndax ki am xam-xam mën na laa jege, xool la sa yar ak sa dal ak sa teggin, mu sol la yëf li. Kooku mbootu suñu borom la. Mais ku rëy làmmiñ di nettali, njiit buy nettali, njiit bi wane ni man la, c'est moi, njiit bi wane ni man maa gën a dëggu, man maay kii, kooku du njiit. Sama waa ji, déedéet, kooku du njiit. Moo tax kooku du jiite. Alors boo xoolee ñi nu jiite ñëpp meluñu noonu. Senghor melu woon noonu, ku modeste la. Abdou Diouf ku daloon la, ku yaru. Abdoulaye Wade boroom xam-xam la bu àdduna bépp reconnaître. Ke Macky Sall ku sàkku ji xam-xam la ba pare dal, tey xam lu bari, dàq la politique 10 000 yoon. Foo fekk kuy doxalee noonu rek, Ngaaka la innocent. Njiit day dal, njiit day am teggin, njiit day yaru, njiit day xam ne lii dëgg la sax, mais da koy diisoo ak nit ñi, am kersa, du ñaaw làmmiñ, du ñàkk kersa, du ñàkk teggin, du toroxal nit. Kookuy njiit. Et bu la bëggee saaga sax, dana am neneen nu mu la ko defee ba loolu mooy njiit quoi. Mais foo fekk koo xam ne dafay bëgg di toroxal nit ak weer nit ak di wane ni moom la, kooku du njiit. Yow loolu tax moo tax Yàlla joxul affaire bi. Ba pare dëkk bi nga bëgg a diriger du dëkk bu ndaw. Et puis nit ñi dañu ay ragal. Dalal sa waay. Ñi la ëpp xam-xam, gën la ëpp la fit ñoo fa nekk, mais dañ dal parce que dañu am kersa, am lu ñuy xool, ami njaboot. Mais yow sóoru say njaboot, xooloo ci dara. Il faut ñu wax la nga dal, dalal te liggéey. Jox nañu lépp, te jël sa làmmiñ te nga liggéey te nga respecté nit ñi. Bassirou, li ma lay ñaan rek, na nga dal. Mais yow, gars yi dañ la estimer ci sa yar ak sa teggin. Continuer noonu, même bu xam-xam bi bariwul, yar ak teggin gi ak kersa gi nga am ci nit ñi, Yàlla mën na la sol xam-xam bi. Bu la kenn yàqal sa ay bi, Yàlla bind na ni da ngay doon njiit bu yàgg. Bu la ko kenn yàqal nag, ku la nar a yàqal ci ay yëf yoo xam ne xamoo ko, teggi ko teg fële, parce que yow booy nga, man maa la mag, te am na ñeneen ñu la mag, waaye yaay suñu kilifa nag, te kilifa du tuuti. Joxal ñëpp loxo nag, talal ñëpp loxo, ñu jàppale la, parce que ñun Sénégal jëm ca kanam moom la ñuy wër, te am na ko xam ne boo ko toppee rek mooy loolu.
Merci beaucoup Top, jërëjëf. Daggal daggal rek Top, kenn du yow. Bambi, dégg nga kàddu yi nga xam ne Ameth Thiou yëkkati na ko ci kaw nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey ana ban jàngat rek nga ci andi?
Waaw, Ameth daa bëgg buzz, xam nga dafa fay. Ku mënoon a fecc la nag, waaye xale dañoo ñëw jël place am, doggati ko. Ameth, amoo place ci politique bi, dégluwuñ la. Wallaay lu mënul ñàkk ci plateau rek moo tax ma wax. Man am na genre yoo xam ne bu ñu fi indee sax, wallaay bëgguma ci wax. Ameth, yow barki démb boo njaay li nga def ci kaw seen bañ tëjoon la fii la nekk fayagut. Kenn yéenewu la ko nag, ndax kaso dafa nekk loo xam ne Yàlla nañu ump, dafa xat te métti, yéenewuñ ko kenn. Munoo bëgg ginaar ba pare bañu ay cuujum. Du ma lekk ginaar waaye damay naan ci ñeex luy nday nga ne président Bassirou ku yaru nga, ku baax nga, tàllalal ñëpp loxo. Ousmane Sonko dangaa yaradiku, nangam ak sàngam nii nga ko naa nga nele tuuti nga pour conseiller ko. Ousmane raw na la, sa baay la, tuuti nga pour conseiller ko. Ñu la gën a jàng, nekk ay cadre sax ne ci réew mi, du ñoom lay waxal wasama ak yow mi nga xam ne ab fecckat dong nga, tojoo fenn, dooroo fay waate waxee tàllalal. Xale bi nekkoon Sidi Diop te ay te ñëw ci Waly Seck, mu tudd Njàpp laa lay bàyyi, waxal ak Njàpp, mooy sa nawle, ak Pawlish, ñoo ñooy sa nawle te ñooñu raw nañ la. Xale yi mën a fecc yoo xam ne seen càmmoñ bu ñu ne ko der ba écarté ak ñoom Pa Moussa, dëkk bi yëngu. Yow kenn da laa déggatu, tojoo fenn, xew-xew jamono yi kenn ow la ci. Dangaa bëgg a génnaa, dangaa bëgg a fës. Xam nga Sonko mooy laal mu jar. Ku ko tudd rek am buzz, ku ko tudd ñu waxtaanee la. Waa lii nga namoon nag dinañ wax ci yow, ndax Yàlla Yàlla laalaake. Comme Yàlla laalaake nag, wax dëgg fa Yàlla am, ah, daañ wax ci yow tubaarkàlla, waaye amul lu ñu war a wax ci yow, ndax ki ngay waxal dalaa raw, ki ngay waxal dafa blende, ki ngay waxal dégg na lu ne.
Jalis nañ ko lu ne ba tubaarkàlla mu yegg si fi mu yegg si. Kon yow da ngay tàllal ba caaka njaay te xam ne say wax, ah waa day dugg ci frigo bi, dafa dugg fii génn fii. Man de nawloowu ma la te say wax ji dégguma ci leen te Ousmane Sonko it amul jotu tontu la. Ku dul yow it amul jot tontu ko, comme que ay cadre nekk ci réew mi, genre Bougane gi nga xamante ne bu Ousmane génnee midi 2, ñoom ñu génn midi 5 te tontuwu leen. Kon yow kenn du la tontu. Ñun ñi nga xam ne nag peut-être ay petits chroniqueurs yi ndaw la ñu doog a door toju fenn, ñun ñoo lay tontu.
Li nga def nii moom du chronique, du chronique yi moom bu ñu fekk si moom, ñun duñ chronique nii. Li nga def nii moom du chronique.
Loo nekk Baax na, loo nekk chronique diri demal.
Du góor de. Demal joxal keneen.
Mbasa mbasa.
Ma jigéen dégg Nee na ko nga dal, dangaa war a dal ndax dëkk bi nga jiite du dëkk bu ndaw, dëkk boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba fa la tëdd.
Du chronique.
Kon nag Sonko dalal ba pare na ko nii nii. Ameth am na fit de.
Waaw, moom moomu lañ waroon a ràññee ci dal, ndax man de depuis 2003 ba tey ci tëbaka dal laa koy gis.
Ak fóorante kaw seen.
Waaw, loolu sax man wax dëgg Yàlla jarul ma ci ñëwaat parce que dafa ñaaw ba jota sax di wax. Mais li ma mën a wax daal mooy ki muy wax dalal yow 2000, man ba ma ràññee xamee ba tey depuis 2003 maa ngi lay gis yaa ngi si di ànd ak Papa Thione, tey ngay ànd ak doomam, Yàlla na ko Yàlla suñu doom bi yërëm texee ko àjjana, pare dem ci keneen. Moom léegi waa léegi nee na moom Ousmane Sonko nettalikat la. Waaw kay, moom lan ban problème la ñuy wax fii nii temps yi si ginnaaw ne moom la joteek ñoom Wally Seck ci ay affaire u nettali la. Waaw, léegi nag moom nettalikat bi moom moo ñëw di wax kii nii baal nettali. Xam nga loolu tamit gis nga nit da ngay logique ci li ngay wax. Maa ngi dégg nag muy wax ne genre Diomaye yow da nga baax da nga lii, waaye gàcce ngaalaama Ousmane Sonko moom mi baax ba mën a gis ki baax mu teg ko, ndax amaan na position bi Sonko nekkoon tey bu doon moom moo fa nekk, ñu ne Ameth Thiou wala keneen ki nu mu tudd àndandoom bi mu noonu ànd Amady Badiane. Waaw, ñu ne situation bi Ousmane Sonko nekkoon ba samp kii ba samp Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu fekkoon situation boobu la nekkoon moom ak kii Amady Badiane, lu Ousmane Sonko def du ko def. Kon baaxu Ousmane Sonko ak yaatoom ak buggul dara moo waral tey ñoom ñu àgg fii ba mu mën a tey toog Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne à chaque fois dañ buñ ko déggaan muy wax micro moom la ñuy samp, moom la ñuy wóol, moom la ñuy teg. Kon loolu moom du ko def. Gis nga wax dafa am ñoo xam ni dañu war a wax, am ñoo xam ne dañu war a noppi. Moom mii ci ñooñu la bokk. Nettalikat du toog di wax ne diw yow yaa nettali, parce que yow sa mën a nettali moo la mën a taxaw tey nga xool lii dëgg tey juste te nekk loo xamante ni nii lu yenu maanaa la, nga mën a taxaw di wax nit ki diw yow yaa baax, diw moom baaxul. Léegi diw mi tànn kooku moom li mu xanaa plus baax la def moom, parce que bu amoon nu mu mel wala mu meloon ni suñu genre gi nga xam ne ñun suñu bopp rek moom moo ñu ñor, amaana tey du ñu wax, du ñu dégg son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax wax nañ fi ay waxu suuf, dëgg la am du dëgg ne président de la république bu fi nekkoon jóge fi muy Macky Sall proposé woon na ko pour ñu pousse élection yi ñu mën a bokk, mu lànk kaare na du dem. Kooku bu doon intérêt ma ko taxoon na jóg, konoon na amaana heure bi Macky Sall mu ngi toog fii di gérer ba tey ñuy xool nu ñuy tëggaatee ay élection, mais xoolul loolu. Chaque jour lay wax lu baax lay wax ci nit yi. Kon donc du ay du ma minimiser fecc kat parce que seen métier la, lu ñuy liggéey la, loolu la ñuy def. Mais gis nga wax ak fa nga ko war a waxee, na jàpp ni moom la ko jëlee foofu na ko lijjantee. Li Bambi di wax, yaa mën a taxaw ci kaw seen ñëpp tiim la, Sénégal yëpp di la seetaan, nga def loo xamante ni jëf ju ñaaw la. Tey nga taxaw ne da ngay am ku nga yedd. Gis nga wax bugguma sax di si sori. Sonko daal moom fi mu toll nii lu ko waaye wax tooñ ko, ndax deful lu dul waaw.
Ne ko Sonkoy Joomaay, Joomaay Sonko, bu dee looloy xëtt sa xol.
Waaw, ma jàpp ni nag peut-être li gars yi doon wax fi mu toll nii ne waa APR dañuy def ay tànk pour jaxase, fexe ba Bassirou ak Sonko takkaliko. Après dama toog ma xalaat sax, est-ce que kii nii du nekkul luñ ko sant la, parce que man musuma ko gis mu àddu ci. Réew mi gënoon na fee metti, ay nit ñàkk seen bakkan, leneen ak leneen ak leneen xew ci ay tension, musuloo yëkkati sa kàddu nga wax. Mais est-ce que du gars yi ñoom ñoo la bokkal dara si suuf ne la acca demal ci public bi nga wax, mais munul wax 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 dara ba mu impacté nit yi wala mu impacté sénégalais yi, wala li muy wax kenn mën a toog mën ko gëm wala muy jéem a essayer di influencer kenn, à moins que ñi ko yónni, d'après sama gis-gis. Voilà.
Assane, dégg nga li nga xam ne ma jigéen wax na ko, est-ce que nekkul dañ ko bokkal dara pour mu génn wax, est-ce que wax na ko volontairement aussi?
Waaw, ñoom de seen gis-gis lañ wax si vidéo bi, ma si wax sama gis-gis.
Bu la neexee.
Waaw, Ahmed ab politicien la, bokk Benno Bokk Yaakaar di ànd ak président Macky Sall.
Way ko way wu neex mook soxnaam, daan ànd ak ñoom di politique, daan ànd ak ñoom di campagne, daan ànd ak ñoom lépp ba Yàlla dogal ñu daanu. Bi mu bàyyee fii ab politicien la. Léegi nag Yàlla dogal mu dem bitim réew, am ñoo xamante ni ñoom lañ dénk réewum Sénégal, moom mu bokk ci Sénégal, am droit di wax ci ay ministère am gis-gis ba nga xamante ni amee na ko. En tout cas daal xalaatam la, moom la gis, li mu gis la wax en tant que sénégalais, mënu mu ko bañal. Mi ngoog, loolu laa ci xalaat.
Bu ko neexee conseil ku ko saf. Bu ko neexee conseil ku ko saf parce que citoyen la comme.
Bàyyi tamit nag.
D'accord, El Hadj Modou.
Waaw, man du ma sori li Assane wax. Du ma ko sori. Xam nga man nag du ma dugg ci kii. Ahmed fecckat la, métier la. Nem cee am ma ngi ko cay am. Li mu wax ci réew mi am na droit wax ko. Nit mun naa d'accord moom, nit mun naa bañ a d'accord ak moom. Ku jàpp nag wax Ahmed ji comme tax a téppi téppi, xam naa ne di nga téppi téppi ci biir, ndax Ahmed mii li mu wax nii waxu ko sax pour sénégalais yi. Am na ku mu bëgg a dóor génn lii wax bu pare vidéo ba lay jël ne ko gis nga sama vidéo bi, jéem ko encaissé ci suuf. Xam nga comme man na wax yi foofu la àgg moom, wax dëgg fa Yàlla ay wax jugement de personne man du ma ci sori. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ñoom la ñu woote. Jomaay gënul Ousmane Sonko, Ousmane Sonko gënul Jomaay. Te ragg Jomaay nag xas Sonko moom, loolu moom waxi wax bu bees bi ñuy commencé gis la, voilà. Mais Ahmed sénégalais la, bu ko neexee mu wax lu ko neex ci réew, ëppuñ ko fi droit hein. Métier bi muy incarné pour wax ko c'est pas important. Day politique, politique c'est pas important. Am na droit nekk fecckat bañ nekk politicien wax xalaatam ci réew mi. Voilà, léegi nag bu ko waxee aussi nit ñi mën nañ ko tontu wax ko seen xalaat. Mais man gisuma ci benn danger ah. Voilà, vraiment jugement de personne moom du ma ci nekk di ci sori.
D'accord, merci beaucoup. Top, andil ñu kujje gi ñu ñëwaat. Kujje gi vite fait, top.